Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuuba. Su ngeen dégloo tey jii nu laa bire gaayu baax yi naa ay wolof baaxul tere yi day sewal ku baax. Su ngeen dégloo tey jii nu laa bire gaayu baax yi naa ay wolof baaxul tere yi day sewal ku baax. Kuréy bay damoo néegub ndeyam mbaa baayam bu baax. Nu sew tey damoo Cheikh Bamba ngir moo fi xotti baax. Te moo fi wolof boo xam ni yaayram yaamti ko.
Dañuy feddalee tik cant ngir Bamba moonu may. Nu jébbalu ànd ak moom de kon léegi noo ngi moy. Ndeyeefar yaak naafiq yaa ngi di moy di wey. Te noo ngi ci lislaam nun di waare kasa di way. Ba far noo ngi wax loo xam ni yaayram ya waxti ko. Te ak cant
war nab jaam de Yàlla ni fasbiru. Te cantay waral ndolleen nañuy mel ni ñuy ngëru. Te muñ war na bépp jaam de Yàlla ni fasbiru. Te daw jëm ci Yàlla gën de Yàlla ni infiru. Ku daw sant muñam lool sunuy nawle am ti ko.
Te wallaahi fas naa yéene man mooy ci Ahmada. Donoy xayru xalqillaahi ak ni Muhammada. Te doy loo ko
walis ñépp tey xeñtu lamada. Digal yalfandoo taalif yi tey tagg Ahmada. Ku koy yoxombal ne leen ko man maa ngi jàpp ko. Te def werekaanam wow damay way di werweri. Di boole tagg ak jooy mbër ma saa xol di warwari. Su may bëgga miis rankoñ ya far yor di car-cari. Samak naw di dog saa fit wi jaaxaan di fér féri. Ma def waaju weet joo xam ne wéttal waraw na ko.
Waxal gaa yi may gottee ka suufeel ci ay tagam. Ne leen innakum umyun wa dummun ma'al bakam. Melaw gumba saf dil gaa yi njaccaar bu leen gëlëm. Te xel leer yi jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum du moo gën.
Palam tuy lamba tuy wey ba teggi ko. Te xel leer yi jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum du moo gën. Palam tuy lamba tuy wey ba teggi ko. Te waykat wa daa way Mustafa mët la jomba way. Ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu wey. Te man géej ga muy duutoo ca max naa Yàlla ko fay. Li ngeen ni wolof moo tee ma def koy arab yu rëy. Te Bambaay wolof su bépp yaay ram ba gottiku.
Bu yawmal qiyaame ba mu arab puukërey waxam. Danaa wax Sëriñ Tuuba lu tax ab arab fedam. Tëru bu wolof ak bob yaaram ak wax yi yépp a yam. Lu jógu ngir rasulillahi baay tin ba sab xorom danaa xelli.
Meew moo xam ni yaay dam yo sowti ko. Xanaa yërmande tax tey.